Seen bopp dañuy bokk kàddu jëm ca lay doxal dëkk ba ak la fay andi naataange ak la fay andi njariñ ñi dëkk ci dëkk ba di ko jariñoo. Damaa wax ne projet bi li ma ci waxoon rek laay waxaat. Projet bi amal nu njariñ, amul njariñ ci ñun benn yoon. Doomu aadama nag boo nekkee ci dëkk gis loo xam ne amul njariñ ca dëkk ba, yow waroo ci sax di werante. Danga naa lii baaxul ci dëkk bi, lii baaxul ci dëkk bi, jeex na. Xam nga lu tax? Waaw, ñu ne ala benn naar bu jóge Égypte, ab naar. Déglu leen nag bu baax, ab naar. Naar bi fu mu jóge Égypte, mu ne lu mu bëgg, mu ne dafa bëgg a suuf suñu ko jox mu tabax fa ay sato di ko jaay bu ne 30 millions wala 40 millions. Waaw, man Papa Gueye mi aw ma 15 dërëm ndax mën naa am ci kër yi. Perte naa sama suuf ba pare, kër yi mënuma kaa jënd. Benn bi ka ñaareel, ñu ne campement ya fa ne, campement yi mu ne dañu leen fay jëlee bu ñu commencé liggéey bi. Bu ñu liggéeyee ba pare ñu ut fu ñu leen def. Waaw, xool leen yooyu nax yu am bët. Campement yi boo jëlee waa campement yi ba pare, boo defar sa defaraay ba mu pare, foo leen di def? Ndax li ci di terrain bi yëpp occupé nga ma ko, occupé nga ma ko, léegi foo leen di def? Xam nga loolu ay nax la encore. Waaye ñu ne dañuy defaraat tourisme bi, aar ret bi. Waxuñu dëgg de. Tourisme bi nañu ko bàyyi foofu mu nekkoon. Tubaab li mu xam, li mu bëgg a xam, li tax ñu jóge ci monde bi fu ne di ñëw fii ci ñàgg, dama ne lac bee tax, Lac Rose bi rek a tax. Dans le monde entier lii jóge ci monde bi di ñëw fii ci ñàgg demul ci benn dëkk, ndax li am ñàgg amul ci benn dëkk. Lac bi bu ko neexee mu ñuul, bu ko neexee mu xonq. Loolu la fi tubaab yi wut si. Loolu day yàqu. Bi ci topp, ñiy jaay ci village bi sunuy doom lañu, ci sunuy doom lañu. Saa bu ñu xëyee nun nu ngi toog ci mbaar mi, demuñu fenn. Bu ñu jaayee ba pare andi ñëw ci kër gi, kenn ku nekk ñu làmb seen pochette na la bàyyi am defal dépasse. Waa loolu bu yàqoo nun fu nu jëm? Loolu bu yàqoo baaxul. Bi ci topp moo di balaak ñi nga xam ne ñoo yor kowaati, ay boroomi kër lañu, dañoo am ay ndey ak i baay. Foofu ñi nga xamante ne moom la ñuy wër, ñu leen di togg tubaab yi man la ñu leen di yàpp di leen ñuy fay. Loolu ci dëkk bi la bokk, loolu ci liy defar dëkk bi la bokk. Waa may laaj tey, ku dëkk ci dëkk bi nag am leneen looy xalaat lu dul waa dëkk bi jariñu? Béréb boo xam ne tey mooy sunub usine, suba gu ñu xëyee junniy nit ak nangam dinañu fa xëy. Léegi boo ko joxee naar ba kenn dootu fa xëy, kenn dootu fa xëy. Boo ko joxee naar ba kenn dootu fa xëy. Man nag kàddu gi may wax nii, chef du village ñëwul mun na ma wax ci kàddoom. Li ma koy wax tey wax ka nit ñi mooy lii ma wax nii, chef du village a koy wax. Dafa mel ni chef du village moo taxaw. Man ak li may ñàkk fayda yëpp, du ma ànd ak chef du village. Chef du village du ànd ak waa dëkk bi, du ma ko def. Chef du village lu dëkk bi bëgg da koy def, lu dëkk bi bañ da koy bàyyi. Ku soog a jubóo ñun ñaar. Ab dëkk bu lañ la yor, buñ la kii xoolee ba jiital la, da ngay dox ci seeni waaw. Bu ñu nee waaw na nga ne koŋ, bu ñu nee tooy na nga ne xib. Am na doomi aram yoo xamante ne defal ñu ñàgg dara, defal ñu ñàgg dara, te ñu ngi fii lépp jariñoo ñàgg, waaye dañuy jariñoo ñàgg, waaye jariñu ñu ñàgg. Ma ne su ma mënoon a jàkkaarloog yéen booba lay neex. Dama ne ñàgg di du ngeen ni ginaar. Doomu aadama du wax ñàgg ay ginaar lañu. Su ma soxlaa damay saw pepp mi. Pepp mi nag gis nañu ñu koy lekk, xam nañu leen, xam nañu ñuy lekk pepp mi. Ki xam nga ñuy lekk pepp mi, ñu nangu la ñëw fii, ñu nangu la ñëw fii ñooy lekk pepp mi. Dama ne ñoom dara intéressé wu leen. Ku leen gën a bon amul ci àddina. Dëkk bu toll nii nga yéene leen toroxte, yéene leen toroxtaange, du ñu am dara. Waa ji loolu ñaaw na torop. Nuy wax président de la République Bassirou Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko, Dama ne projet bi Ñàgga d'accordu ci. Bu ñu ko fi defee, wañ nañu sunu loxo def ko. Waaye waa Ñàgga bëggul tey, bëgguñu suba. Te ku dem ci ñoom ne leen waa Ñàgga bëgg na, waxul dëgg. Am na doomaraam yoo xam ne jariñu ñu dara, dañuy jariñoo. Waaw, yaa ñu ngay korkoral ay tali yu jëm bënn baag ngir bëgg projet bi taxaw rek. Ñu danoo dof jaxase nag waa dëkk yi. Ah, suufas Ñàgga, suufas Ñàgga, Ñàgga ak moom. Boo ko soxlaa doo ñëw ci waa Ñàgga. Kenn ku bokk ci, ñu nga xamal président de la République ne que képp ku bokk ci projet bi mu fa taxaw Ñàgga wax ak waa Ñàgga. Ñamuy waxal suuf si nekkul si ñoom. Suuf si Ñàgga ak moom, ci biir Ñàgga la nekk. Waaw, mën ngaa dugg ci kër jàmbur te doo jaar ci buntu ba. Nga dem wooy ku dëkk Sangalkam wala ku dëkk fële, mu ne mu ngay wax ak moom, ngay wax ak moom. Loolu duñu ko def tey, duñu ko def suba, duñu ko def ginnaaw suba. Li ma bëgg a wax te bëgg kaa wax moo di nañu nu bàyyee rambaaje noog waa dëkk yi. Ñàgga ñun noo moom sunu suuf, te loolu bëgguñu ko ci. Ma léegi nag Amath Wade ngi, Amath Wade ngi. Xale yi, xale yi, Ñàgga jot na ci moom boppam. Nañu waxante dëgg. Ñàgga jot na ci moom boppam de. Xale yi, Ñàgga jot na ci moom boppam. Dama ne ku fal doomi jàmbur mu def lu la neexul te doo ci mën dara. Nan fal sunuy doom, nan fal sunu doom, nan fal sunu doom. Bu nu ko deful duñ jóg ci problème de. Wax naa leen que de, foog nu fal sunu doom ji. Amath Wade ngi taxaw, mat na lépp, mën na lépp. Ku ci topp, wax naa ko Jang, ma ne ko yaa ak Amath bu ngeen réeroo, mu ne ma Amath sama mag la. Janga ma ko wax, Amath sama mag la. Alaaji Ibrahima Ndoye ngi mooy seen mag ñoom ñëpp. Alaaji Ibrahima Ndoye mii ne damay woote réunion pour wax xale yi bu ñu ma déggalee na jàppale Amath. Dégg naa ko ci gémmiñam. Alaaji Ibrahima Ndoye ngi toog. Kon nag nan góorgóorlu, bokka ndey, bokka baay. Yan wax ji nag seen bopp. Dañuy bokk kàddu jëm ca lay doxal dëkk ba ak la fay andi naataange ak la fay andi njariñ ñi dëkk ci dëkk ba di ko jariñoo. Damaa wax ne projet bi li ma ci waxoon rek laay waxaat. Projet bi amal nu njariñ, amul njariñ ci ñun benn yoon. Doomu aadama nag boo nekkee ci dëkk gis loo xam ne amul njariñ ca dëkk ba, yow waroo ci sax di werante. Danga naa lii baaxul ci dëkk bi, lii baaxul ci dëkk bi, jeex na. Xam nga lu tax? Waaw, ñu ne ala benn naar bu jóge Égypte, ab naar. Déglu leen nag bu baax, ab naar. Naar bi fu mu jóge Égypte, mu ne lu mu bëgg, mu ne dafa bëgg a suuf suñu ko jox mu tabax fa ay château di ko jaay bu ne 30 millions wala 40 millions. Waaw, man Papa Gueye mi aw ma 15 dërëm ndax mën naa am ci kër yi. Perte naa sama suuf ba pare, kër yi mënuma kaa jënd. Benn bi ka ñaareel, ñu ne campement ya fa ne, campement yi mu ne dañu leen fay jëlee bu ñu commencé liggéey bi. Bu ñu liggéeyee ba pare, ñu ut fu ñu leen def. Waaw, xool leen yooyu nax yu am bët. Campement yi, boo jëlee waa campement yi ba pare, boo defar sa defaraay ba mu pare, foo leen di def? Ndax li ci des terrain bi yëpp occupé nga ma ko, occupé nga ma ko. Léegi foo leen di def? Xam nga loolu ay nax la encore. Waaye ñu ne dañuy defaraat tourisme bi, aar ret bi. Waxuñu dëgg de. Tourisme bi nañu ko bàyyi foofu mu nekkoon. Tubaab li mu xam, li mu bëgg a xam, li tax ñu jóge ci monde bi fu ne di ñëw fii ci Ñàgg. Dama ne lac bee tax, Lac Rose bi rek a tax. Dans le monde entier, liy jóge ci monde bi di ñëw fii ci Ñàgg demul ci benn dëkk, ndax li am Ñàgg amul ci benn dëkk. Lac bi bu ko neexee mu ñuul, bu ko neexee mu xonq. Loolu la fi tubaab yi wut si. Loolu day yàqu. Bi ci topp, ñiy jaay ci village bi sunuy doom lañu, ci sunuy doom lañu. Saa bu ñu xëyee, nun nu ngi toog ci mbaar mi, demuñu fenn. Bu ñu jaayee ba pare, andi ñëw ci kër gi, kenn ku nekk ñu làmb seen pochette na la bàyyi am defal dépasse. Waa loolu bu yàqoo, nun fu nu jëm? Loolu bu yàqoo baaxul. Bi ci topp moo di balaak ñi nga xam ne ñoo yor kowaat yi, ay boroomi kër lañu, dañoo am ay ndey ak i baay. Foofu ñi nga xamante ne moom la ñuy wër, Ñu leen di togg tubaab yi man la ñu leen di yeb di leen ñuy fay. Loolu ci dëkk bi la bokk. Loolu ci liy defar dëkk bi la bokk. Waaw, may laaj tey ku dëkk ci dëkk bi nag am leneen looy xalaat lu dul waa dëkk bi jariñu. Béréb boo xam ne tey mooy sunub usine, suba gu ñu xëyee 1000 nit ak nangam dinañu fa xëy. Léegi boo ko joxee naar ba, kenn dootu fa xëy, kenn dootu fa xëy. Boo ko joxee naar ba, kenn dootu fa xëy. Man nag kàddu gi may wax nii, chef du village ñëwul, mun na ma wax ci kàddoom. Li ma koy wax tey wax ka nit ñi mooy lii ma wax nii, chef du village a koy wax. Dafa mel ni chef du village moo taxaw. Man ak li may ñàkk fayda yëpp, du ma ànd ak chef du village. Chef du village du ànd ak waa dëkk bi, du ma ko def. Chef du village, lu dëkk bi bëgg da koy def, lu dëkk bi bañ da koy bàyyi. Ñu soog a juboo ñun ñaar. Ab dëkk bu lañ la yor, buñ la kii xoolee ba jiital la, da ngay dox ci seeni waaw. Bu ñu nee wow na nga ne koŋ, bu ñu nee tooy na nga ne xib. Am na doomi aram yoo xamante ne defal ñu Ñàgga dara, defal ñu Ñàgga dara, te ñu ngi fii lépp jariñoo Ñàgga, waaye dañuy jariñoo Ñàgga, waaye jariñu ñu Ñàgga. Ma ne su ma mënoon a jàkkaarloog yéen booba lay neex. Dama ne Ñàgga di du ngeen i ginaar. Doomu aadama du wax Ñàgga ay ginaar lañu. Su ma soxlaa damay saw pepp mi. Pepp mi nag gis nañu ñu koy lekk, xam nañu leen, xam nañu ñuy lekk pepp mi. Ki xam nga ñuy lekk pepp mi, ñu nangu la ñëw fii, ñu nangu la ñëw fii ñooy lekk pepp mi. Dama ne ñoom dara intéressé wu leen. Ku leen gën a bon amul ci àddina. Dëkk bu toll nii nga yéene leen toroxte, yéene leen toroxtaange, du ñu am dara. Waa ji loolu ñaaw na torop. Nuy wax président de la République Bassirou Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko, dama ne projet bi Ñàgga d'accordu ci. Bu ñu ko fi defee, wañ nañu sunu loxo def ka, waaye waa Ñàgga bëggul tey, bëgguñu suba. Te ku dem ci ñoom ne leen waa Ñàgga bëgg na, waxul dëgg. Am na doomaraam yoo xam ne jariñu ñu dara, dañuy jariñoo. Waaw, yaa ñu ngay korkora ay tali yu jëm bënn baak ngir bëgg a projet bi taxaw rek. Ñu danoo dof jaxase nag waa dëkk yi. Ah, suufas Ñàgga, suufas Ñàgga, Ñàgga ak moom. Boo ko soxlaa doo ñëw ci waa Ñàgga. Kenn ku bokk ci, ñu nga xamal président de la République ne que képp ku bokk ci projet bi mu fa taxaw Ñàgga wax ak waa Ñàgga. Ñamuy waxal suuf si nekkul si ñoom, suuf si Ñàggaaka moom, ci biir Ñàgga la nekk. Waaw, mën ngaa dugg ci kër jàmbur te doo jaar si buntu ba. Nga dem wooy ku dëkk Sangalkam wala ku dëkk fële, mu ne mu ngay wax ak moom, ngay wax ak moom. Loolu duñu ko def tey, duñu ko def suba, duñu ko def ginnaaw suba. Li ma bëgg a wax te bëgg kaa wax moo di nañu nu bàyyee rambaaje noog waa dëkk yi. Ñàgga ñun noo moom sunu suuf, te loolu bëggoon ñu ko ci. Ma léegi nag Amath Wade ngi, Amath Wade ngi. Xale yi, Ñàgga jot na ci moom boppam. Nañu waxante dëgg. Ñàgga jot na ci moom boppam de. Xale yi, Ñàgga jot na ci moom boppam. Dama ne ku fal doomi jàmbur mu def lu la neexul te doo ci mën dara. Nan fal sunuy doom, nan fal sunu doom, nan fal sunu doom. Bu nu ko deful duñ jóg ci problème de. Wax naa leen que de foog na fal sunu doom ji. Amath Wade ngi taxaw, mat na lépp, mën na lépp. Ku ci topp wax naa ko jàng, ma ne ko yaa ak Amath bu ngeen réeroo, mu ne ma Amath sama mag la. Janga ma ko wax, Amath sama mag la. Alaaji Ibrahima Ndoye ngi mooy seen mag ñoom ñëpp. Alaaji Ibrahima Ndoye mii ne damay woote réunion pour wax xale yi bu ñu ma déggalee na jàppale Amath. Dégg naa ko ci gémmiñam. Alaaji Ibrahima Ndoye ngi toog. Kon nag nan góorgóorlu, bokka ndey bokka baay. Wax ji nag bari na te amul solo.
Baax na Baye Der, jërëjëf waay, tàccu leen, tàccu leen.